Ihya Ulumuddin, muy ay ndaw ñoo xam ne dañoo jaaroon ci daara ji, am luñ fi tànge ba yëg ne daara ji am na lum leen defal, ñoom it ñu wëlbatiku bëgg a delloo njukkal daara ji ci seen man-man yu néew. Ñu bëgg ñu ubbi benn groupe boo xam ne kenn ku nekk daa am loo ciy joxe ngir ñu mën a taxawu daara ji ci seen kemtalaay kàttan. Loola nag tàmbali nañ liggéey bi, muy lenn ci mbaar mi, muy boo duggee ci mbaar mi gis nañ ne yeesalaat na ko ci peinture, ñoom ñoo ko doon taxawe. Waaye am na leneen loo xam ne te waajal nañ ko, insha Allah bu ñëwee dana gën a leer. Waaye bu ko defee ñu mën a leeral mbokk yi nga xam ne bëgg nañ cee bokk, ñi nga xam ne lu baax ñor na leen ñu bëgg cee bokk. Insha allahu danañ leen leeral yoon wi nga xam ne képp ku ci bëgg a bokk, boo ci jaaree da nga ci mën a bokk, ndax bunt la boo xam ne ñépp lañ ko ubbil, ndax liñ ci bëgg mooy lu suqali daara ji. Kon loola nag jullit bu nekk am nga ci àq, jullit bu nekk war na la. Waaye nag dafa rawati ñi nga xam ne nag dañoo jaar ci daara ji ba daara ji am lu mu leen defal. Kon loolu sëriñ Mouhamadou Sañaan ak ñim ko àndal danañ ñëw fii leeral ñu ko. Suñ ca noppee danañ jox sëriñ Abdou Samad, moom it mu am ay kàddu yoo xam ne dana ko ci mottali, dana ko ci soññee. Suñ ca noppee ñu jox plateau bi nga xam ne mooy moom la sëriñ Daam Jeng jiite, ñi waxtaan ci wàllu xam-xam, muy lu am solo loo xam ne bëgg nañ ñu teewlu ko bu baax a baax ndax ñu mën koo jariñoo. Loola di ci feeñal liggéeyub daara ji comme ni ma ko waxee léegi, ndax li nga xam ne moom la fi tu tànki doon yëkkati mooy ay aayaat, dañ ci doon feeñal waa ak di ci barkeelu ci alquran. Waaye kaang yi moom ña nga nee toog tari nañ masha Allah ci suba bañ déglu leen, muy juróom-ñaari xale, juróom benn yu góor ak kenn ku jigéen. Waaye tamit lii nga xam ne mi ngi sama kanam mooy ay kaamil yoo xam ne ci daara ji lañ ko binde. Loolu di tegtali résultat boo xam ne daara ji mi ngi am na ko. Waaye bu ñu demee ci wàllu xam-xam, bu plateau bi bu ñëwee danañ xam ne tamit xam-xamit mi ngi fiy jóge bu baax a baax ci ndaw ñi nga xam ne dañ fee nekk insha Allah. Loolu lépp muy lenn ci li daara ji liggéeyal. Donte bu ko defee sëñ Mouhamed Sañaan man ngeen a jege si, bu ko defee ñu teertoo leen ak benn anachid ci njiitul soxna Maam Jaara Njaay. Soxna Maam Jaara, soxna Maam Jaara Njaay, yaag ñi nga àndal ngeen ñëw teertul ñu sëriñ Mouhamed Sañaan, waa groupe bi, waa groupe solidarité. Su ko defee ñu yëkkati kàddu yi nga xam ne moom la ñu bëgg a jot li mbooloo mi.
Yonentu Yàlla, julli leen ci moom, soppe Yàlla, sant leen ko bu baax.
Yonentu Yàlla, julli leen ci moom, soppe Yàlla, sant leen ko bu baax.
Salaatullah, salaamullah alayka ya ajmala xalqillah.
Alayka ya ajmala xalqillah. Yonentu Yàlla, julli leen ci moom, soppe Yàlla, sant leen ko bu baax.
Nooni na dafa dof Abubakarim ki yëgëm Muhammad.
Ba Yonent ñibbisee, noo ngi naan dafa dof Abubakari ki yëgëm Muhammad.
Kon bu ko defee niñ leen ko waxee woon rek, muy waa groupe solidarité avec daara Ihya wa Ulumuddin.
Waaw, lii mooy li sëñ bi doon wax. Lii lu am solo la. Ñoo xam ne dañuy génne woon ci daara ji, waxuma bu ñu yemoon ci nataal bi kese doy na, waaye sëñ bi Njaay danay wax ne ñoom ñoo ngi làmbu seeni ñaq.
Yaakaar naa ne daara ji ci biir wax na ne ñoom ñoo ko karole te ñoo ko mbaar te ñoo ngi am yeneen i naal yoo xam ne nii tey ñoom ñu ngi ko bëgg a taxawal. Kon yéen ñii tey soxna yi, bëgg naa ngeen xool ci ñii, ndax tey daara ji amul fenn fa ko sëñ Moustapha mën a jëmale lu dul fii si Sàmm. Te daara ji war naa yàkkale ko kat ni mel nii, ku ne xam na ne dong yi kuñ ne fii la ñuy jàngee, fii xat na, war naa yàkkale ko. Sëñ Moustapha lu mu nee ne war naa am ñeenti pàkk yoo xam ne yu taqalante ko yu taquloo lay doon, ndax jigéen ñi war nañu am seen bërëbu bopp bu ñuy jàngee. Moom sëñ Moustapha ci boppam war naa am kees ak boppam boo xam ne ni moom ak soxnaam. Dong yi ci boppam war nañu am seen kees ak bopp koo xam ne ñoom ci la ñuy nekk. Sëñ Moustapha ci boppam war na am beneen kees goo xam ne ni tey ci lay recevoir ñi nga xam ne ni tey dañuy dox ci jëmu aajo di jox ci moom itte. Loolu nag képp koo xam ne ni tey yaa ngi ci biir baas bii da dégg suñuy wax, ñoo ngi lay tàllal loxo. Moo xam da nga am doom joo xam ne daa tukki nekk bitim réew, kon ñoo ngi koy daara ji mu ngi koy tàllal loxo ci loolu. Kuy xaar nag naan damay xaar ba am xaalis ma doog a dem ci sëñ Moustapha defal ko li nga ko bëgg, da ngay tardé. Sëñ Moustapha moom départ na te dootu taxaw, daara ji départ na te dootu taxaw. Ku bëgg a dabe ku ne yaay dem yóor ca la nga amee def ko fa, ndax pàkk bii tey ku ko mënoon jënd fu mu mën a jënd pàkk ci biir Saam fii rek mel na ni daara ji la ko jëndal, la ko defal. Te bu baax Moustapha moom li war a am yépp am na ko. Kon nag yéen waa Saam ñoo ngi leen di tàllal loxo. Fii nag ñëwoon naa fii, gisoon fii yéen soxna yii ngeen am liggéey bu rafet bu ngeen defoon, jëndi fii ay bool, jaayante fi yoon xaalis bu bari joxoon ko sëñ Moustapha. Loolu nag man fi mu nekk nii bu ñuy wàccee danaa fi def ñu jaayante fii tey lu ñu mën a jëndee pàkk tey incha allahu rabbi.
Bu ko defee ndigal li ci groupe bi muy groupe solidarité avec daara ji, doonoon ay ndaw yoo xam ni ci daara ji la nekkoon, di jiw ko daan daan ak sëriñ bi, mu ñuy tette di ñu tette ban mën lin mën. Ñu jug waxtaan suñu biir, xam ne daara ji war nañu koo delluwaat njukkaram. Waaye nag ñu ngi koy ànd ak suñu magi daara yee, ku mel ni ñoom sëñ Mahmoud, sëriñ Kaadi Fay, sëriñ Tifo Ndaw, ñu mel noonu. Groupe la boo xam ni daaw lañ ko sos bi li jàllee. Groupe la boo xam nag yemu si biir daara ji rek, doonu bëgg képp koo xam mas ngaa si daara ji, ak képp koo xam liggéey alxuraan ñor na la, ak képp koo bëgg nga sëriñ bi, ñu ngi la woo ci liggéey bi. Yaakaar naa bam tàmbali yàggul, waaye feeñ na ci liggéey bi, muy comme mbaar mi comme ni ko si Njaay waxee. Waaye tamit pàkk bi si Moustapha jënd, ñun jaayante na si tonu ciment. Incha allah jënd na tonu ciment bu ñoo ko jaayante suñu ñàq, mu ngi bitum jaas après Baye Fall dafa jël incha allah bi. Waaye tamit lii tamit enveloppe la boo xam ni ñun ñoo ko si teg, muy tout tànk yi. Ñu ngi sàkku ñaan baax a baax, ñu sàkku nga ñaanal ñu Yàlla gën ñoo dëgëral, gën ñoo may kàttan, Yàlla bool ñu ba lii doon liggéey boo xam liggéey bi kawe la. Nan xam ne daara ji ñoo ko waa defar. Gis nga daara kooku tey na mel ne ñu fa jógee ñoo ko tun defar ko. Ñun nag daara ji ñu fi génne si ay nit, buñ fexoon weer wu dee ku nekk joxe 1000 francs tey duñ jéggaani dara. Xool daal yi fi génne si ay nit, boo ko doon lim kenn xamul lu mu toll. Ku si ne ba defoon weer wu dee nga génne benn 1000 francs, ñu ne daj at mi ba mat 12 000, yaakaar naa duñ jéggaani dara. Lépp ñu bëgg daa ji mel ko nu ko mel. Kon liggéey la boo xam nag ñu ngi si woo ñëpp ñëpp, képp ko mës ngaa wax si daara ji ñu ngi la si woo. Numéro WhatsApp baa ngi nii, numéro bii la, numéro Wave baa ngi nii. Chaque weer 1000 francs la, at mi 12 000 la. Déwén dañoo bëgg bi ñu ñëw incha allah bu soobee Yàlla ñu jaayante ak 3 tonnes ciment, te incha allah loolu bëgg jaan. Kon liggéey la boo xam ne ñu si woo ñëpp ñëpp, képp ku mas ngaa wax daara ji ñu ngi la si woo baax, ya tàllal loxo. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alquran nee na allazina yaqluuna wa ya'muruuna naasa bil buxli wa yaktumuuna maa aataahum allahu min fadli wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Lesina gaa ñi nga xam ne yaquluuna dañoo nay, nanguwuñu joxe. Waaye ñun ay jàngkat lañ, ndax war nañ caa bokk, waruñ caa bokk. Sëñ borom xool jullit yi ba mu neex ko mu ne waay waay amino billahi wa rasuli, waaye yéen ñi gëm leen Yàlla ak yonentam bi.
Wa anfiqu, na ngeen dépassé, mimma jaxalakum, lim leen def, mustaxlifiina fii, ngeen wuutu ca. Yàlla du wàccee ci kaw asamaan di jël di partagé, dafay am ñu mu tànn na leen am leen alal ji ngeen joxe ko, ngeen séddale ko ñi ñàkk. Yaa ayyuha nnaasu antumul fuqaraa ila Allah wallahu huwa alganiyul hamid. Ey yéen nit ñi, yéen da ngeen a ñàkk, amu leen dara, Yàlla mooy ko oomal. Yàlla mi oomal nag, bu leen joxee ngeen bañ na du ngeen ko joxe. In yasa yusibkum wa ya'ti bi xalqin jadid. Bu ko neexoon mu yóbbu leen indi ñeneen ñu bees, te wa ma zalika ala llahi bi aziz. Loolu lu yomb ci Yàlla la. Kon nit ki dañuy bëgg muy dépasser alalam. Fan la koy mën a dépasser? Fii la koy dépasser. Beneen bi ci topp mooy xale yi mokkal alquran, juróom-ñaari xale tari alquran tey ci suba ci mbaar mi, seeni waajur daje ñu waxtaan. Xale yooyu toog ñi ngi nii yeggal nañ seen alquran ak seeni kaala yu rafet, ñu tegal leen ay sées ñu toog, ay sang lañ. Waa ñun ci jamono, man ci sama bopp, bi ma wàccee ci mareem, jamono yooyu boo nekkee ci daara, boo jàngee ba mareem ba wàcc, dañ daan raxas alal yi ba mu set, ñu bind ci aaya ba mujj ca mareem, daal di bind benn rikk san. Moo tax ngeen dégg léeg-léeg olof yi naan yegg na ci rikk san nga, kon fa la yem. Waaye loolu benn xaaj bi la. Waaye ca mag ña, boo yeggee ci rikk san tey jàngagula téere kaw bi, mag ñi dañ daan ñëw, ñi ko man ñu togg laax indi ca daara ja, waa daara ji lekk ba suur. Ñu am ëtt yu boo xam ne dañ koy jox sëriñ bi, buñ ko mënee jox gàtt jox ko gàtt, suñ ko mënee jox aw nag jox ko aw nag. Léeg-léeg ñi ko man dañuy jël aw bëy wala am xar, am kuy boo xam ne dañ ko yeewoon ca gétt ba mu suur, ñu indi ko ba ca daara ja, rendi ko, taalibe bi yëpp lekk. Ñu ne lan la? Ñu ne diw moo wàcc, ñu bindal ko ca alawa ji rikk san. Su demee ba jàng téere boobu ba jeexal ko, mu jàng téere ko bi ba wàcc, ñu dellu ñëwaat ca daara ja, waajur yi indi reyal ko gàtt, ñu dellu defaat benn fet. Léegi nag moo taxoon mag ñooña bu ñu demaan ba jàng ba mokkal Alxuraan ba wàcc Alxuraan rek, ñu ne sama doom ji wàcc na, wàccaat na, su ko neexee dem. Te ngay gisee sëñ daara boo xam ne mokkalul Alxuraan te yor daara joo xam ne daara ju rëy lay doon. Te ngay gisee kilifa goo xam ne mokkalul Alxuraan waaye dafa am barke Alxuraan, ndax barkeb jàng ca ba ngay jàng. Booy jàng lañ lay defal du yem ak ba nga jàngee ba pare la ngay def. Moo tax kiy jàng waajuram wi nay sonn, nay ñëw ci daara ji di defar doomam ji lim koy defar, ndax doom ji amul lu mu defar. Kon barkeb jàng ca ba ngay jàng, yéen ñii lu ngeen man ci bi ngeen di jàng def leen ko, yemut ak bu ngeen ñibbee ba pare la ngeen di def. Kon waajur yi dañ doon indi xaalis, dañ doon indi gàtt di ko joxe ci daara ji, borom daara ji di ko mën a dundee, mu fay joxe ay saako ci pepp, muy saako dugub, di ko dimbalee daara ji. Moo tax ku ci wàccal Alxuraan da ngay dégg di wàcc na ca laan, wàcc ca laan de moom lu rëy la woon. Waaye gis nga jamono bi mokkal bi da ko muur, wàcc du dara, ku wàcc sax duñ ko wax waajuram, ku jàng ba wàcc sa waajur sax duñ ko yëg. Waaye buñ demee ba mokkal nag lañ leen di indi fii. Waay waay waay, kon ki jàng ba mokkal wuute nag ki jàng ba wàcc. Ki jàng ba mokkal tey juróom-ñaari nag lañ waroon teg fii ci fii, yeew leen ne leen ñu mokkal lañ ko indil. Comme loolu amul nag, te am na sax, waaye dafa am loo xam ne duñ ko feeñal. Xam naa ne waajur yi jàmbaar lañ, waaye mbokk yi nan bañ a bokk ci lasina yaquluuna wa ya'muruuna naasa bil buxli. Keroog altina lañu rëdd daara alquran. Daara jaa ngi nii rafet na lool, waaye dafa jege tëli bi. Te sëriñ bi gis na ne comme jege na tëli bi te wóorut, te dafay aar bakkani nit ñi, mu ñu jàng ba pare ñibbi ci seeni waajur. Kon léegi naa leen wuutal fee ñu defar fa daara ju mucc ayib yoo xam ne danañ mën a aar dongo bi mu jàng ba mokkal te dara du ko jot. Ndax taalibe boo xam ne dañuy toog rek ñu ne oto fér na ko fee, suñ demee ba tëli bi ñu def ko ci sa buntu kër, su boobaa loolu dafay xaw a doy waar. Ñu dem nag rëdd ko, te sëriñ bi bu muy wut pàkk boobu kenn mayu ko ko, dooleem la ko defee mu jënd ko. Te sëriñ bi wax na ko léegi ne Dañ ko waroon a may ay kër ba mu desal, kër gu mu dëkkal boppam, kër gu mu dëkkal soxna yi, kër gu goo xam ne dafay ubbi jàngaleem dërsu. Ndax Sëriñ Moustapha ku mokkal fii ca moom ngay ñëw mu jàngal la xam-xam. Ñu waroon a dem Ndar, ñu waroon a dem fu ñu war a dem, léegi fii la ñuy ñëw ci daaraam ji mu jàngal leen. Te bëri na ñu jàng ba pare te nangoo ñu jàngale majalis, parce que njàngale majalis lu muy jëriñ, duñ la jox dara, buñ la doon jox àll bi ba 100 sax du dara. Kon dem faji sa soxla moo ko ëpp, ndax ko am xam-xam bi mu am bu demoon Dakar léegi tey muy dawal ay pësëroor. Kon bu nangoo toog fii di jàngale majalis, di jàngale xam-xam, léegi ñun ñëpp dañoo war a mobiliser ñu dimbale ko, te xam ne duñu xaar kenn wala ñuy bind ay bataaxel ci ay boromu barke wala ay état. État la mooy def, ñun ñoo koy defal suñu bopp. Te xale yi taxawoon fii firndeel nañ ko, mooy ñu defar nataal bi ba pare peinture mbaar mi, commencé seen liggéey, waajur yi nañ ci topp, ak képp koo xam ne yaa ngi dëkk ci koñ bi. Képp koo xam ne yaa ngi dëkk ci koñ te sa dërëm du dem ca daara ja, yaa gën a nay te sa dara du dox. Ndax toolu Yàlla bi boo ci deful, mbalam yarda bi hukmi Muusa radiya bi hukmi Firawna. Ku demul àllarbay Muhammad da nga dem diibéeri Iblis, te fa nga koy financé du doon dara. Moo tax ba ñuy rëdd daara ji moo waxoon ne lum néew néew tey nañ fi dajale saako ciment. Gaa yi dajaleel ma 10 saako ciment. Sëriñ bi maa ngi ñëw, jiituwuma la, loolu dafa nekkoon sama thème.
Ñu jànge alquranul karim. Kon ñi ngi ñaan Yàlla képp ku ci def sa dërëm wala nga amoon yéene, Yàlla na ko Yàlla nangu te ful ko, te fay la ci lu kawee koy, fay la ci yoolu ku taxawal daara wala ku tabax daara, fay la ci yoolu ku tabax jàkka. Jërë ngeen jëf. Kon bu ko defee, loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon xamle ci lu jëm ci groupe bi nga xam ne mooy groupe solidarité. Kon képp ku ci bëgg a bokk, jarul wàcc, mën ngaa daal di jël numéro yi, mi ngi noonu, wala nga jokkoo ak mbokk yi muy sëñ Ahmad, sëñ Mahamad Sañaan ñoon. Su ko defee danañ la gën a leeral yoon wi. Nga xam ne ñëpp lañ ciy woo nag, góor, jigéen, mag, ndaw, amut ku jaaroon ci daara ja wala ku jaarul ci daara ja, bépp julli bëgg lu baax rek ñi ngi la ciy woo, di la ci tàllal loxo. Kon su ko defee dañuy continuer ci liggéey bi, ñu woo Sëriñ Daam Jeng ak groupe bi nga àndal, ñu jëm ci benn plateau boo xam ne ci wàllu xam-xam la. Daara ji day daara joo xam ne dañoo boole programme di jàng alquran, di ko mokkal, di ko bind, waaye di jàng xam-xam, mbooleem téere xam-xam yi nga xam ne dañ koy jàng fii ci Sénégal. Su ko defee kon jataay bi jataayu xam-xam la boo xam ne lii tax ñu mën koo jariñoo mooy ñu déglu bu baax a baax.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabiyillah sayidina Muhammadin al amin al makin wa ala alihi wa saxaabatihi zawi ridwani wa tamkin wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal alxalifatul aam li tariqati al muridiya al cheikh Muhammadul Muntaxa al Makki, Yàlla dolli ko fi yàggal loolu te wéral ko. Li nga xam ne naal na ko ci ay projet yoo xamante ni fas yéene na ko def, liggéeyal ko sëriñ bi ci dëkkam bi, Yàlla may ko kàttan gi ak mën-mën gi, barke alxuraan. Di nuyu mbokk yi nekk ci jotaay bi yépp, góor ñi ak jigéen ñi, sunu sëriñ daara yi, jàngalekat alxuraan yi ak xam-xam yi, kilifa yi ak waayjur yi, ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara. Ci gàttal rek, ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn jotaay boo xamante ni spécial jotaayu xam-xam la. Fas yéene ko ànd ak mbokk yoo xamante ni ñu ngi ci daara ji di jàng xam-xam, waaye tamit di ko jàngale, muy Cheikh Mouhamed Baye Fall ak Cheikh Abdourahmane Seck, sëñ Moustapha Ndaw, sëñ Baara Bey ak sëñ Saalixu Dramé. Kon daal li ñaan rek mooy mbokk yépp teewlu, ndax jotaayu xam-xam la, te bu bokkul ci jotaay yi gën wala bu nekkul jotaay yi gën bi gën, bokk na ci jotaay yi gën.
Kon rawatina nga teewlu ko, dégg ko, jëriñu ko, jëriñoo ci. Kon bu ko defee dañuy jox mbokk yi rek ñu nuyoo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Cheikh Mouhamed Baye Fall.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Dame Dieng, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la siyaara, di siyaar mbooloo mi nga xamante ni ñoo nekk ci barab bi, di siyaara baax sunu sëriñ, Sëriñ Moustapha Dieng, di ko ñaanal saa borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool te wéral ay cëram, barkib Sëriñ Tuuba, ba lim fas ko yéene liggéeyal ci lislaam, fas ko yéene koo liggéeyal Sëriñ Tuuba ci dëkkam bii, Yàlla na ko saa borom àggaleel, mu defee ko ni mu ko bëggee ba ak Sëriñ Tuuba, mu dem ba ay doomam taxawee position bi mu taxawee tam fekk ko tatal ko ci ba ak Sëriñ Tuuba. Di nuyu bu baax ñi nga xamante ni moom lañ bokkal plateau bi, ku ci mel ni Cheikh Abdou Seck, Sëriñ Moustapha Ndaw, Baye Salihu Darame ak Sëriñ Baara Bey. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di siyaare. Xam naa dañuy taxawandi foofu rek ngir gàttal portable beeg yooyu noonu.
Ok, jërëjëf Cheikh Mouhamed Baye Fall ci nuyoo bu am solo bi, ñu di la jaajëfal bu baax a baax. Cheikh Abdourahmane Seck, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Si Ahmad Dam, ñi lay jaajëfalaat baax a baax, di nuyu mboolem waa jotaay bi, ñu lay nuyu baax, di leen siyaar lu bare bari, di jiital na yoobu suñu xalifa gi di si Ahmadu Muntaxa, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool, may ko fanu gudd wa ànd ak wér. Di teg na yow ba si suñu kilifa gi di Cheikh Mouhamadou Moustapha Dieng, ñi koy nuyu baax a baax, di jox wàcc waayam, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala moom te yàggal ko fi lool, ba lépp lu mu naal si liggéey ko si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, Yàlla subhaanahu wa taala matale ko, dafal kàttan ak man-man ak fekkee ak tal. Di nuyu itam mbooleem waa baas bi yëpp, ñu ngi leen nuyu baax, góor ak jigéen, mag ak ndaw, sëriñ ak ñëpp, ñu leen nuyu baax, dina jox seen wàccuwaay. Di nuyu ñi bokk plateau di suñu mbokki daara, si Ahmad Dame Dieng, si Ahmad Baye Fall, ku nekk xam na ko, sëñ Moustapha Ndaw moom sama wet, sëñ Baara Bey ak sëñ Baara Dramé, ñu leen nuyu baax a baax, di jox seen wàccuwaay, di leen ñaan ak jàmm ak tawfeex, di sàkk si lu baree bari. Kon bu ko defee si Ahmad Dame ñi daal di jàll rek.
Ok, jërëjëf Cheikh Abdourahmane Seck ci nuyoo bu am solo bi ak ñaan yu am solo, yàlla na Yàlla nangu ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah, si Moustapha Ndaw.
Waaleykum salaam ya Ahmad Dame Dieng, ñu ngi lay ziyaaraat bu baax ci dalal bi, di la jaajëfalaat, di ziyaarawaat képp koo xam ne rek yaa ngi ci plateau bi, di ñaanal Serigne Moustapha Dieng mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak képp koo xam ne ab Serigne daara nga ci barki bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ok, jërëjëf, macha Allah, nuyoo bi am na solo lool, ñu di lay jaajëfal. Sëñ Baara, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi siyaare waa jotaay bi yëpp, di ziyaare ñu bokkal plateau bi, muy sëñ Moustapha Ndaw ak Cheikh Abdou ak Ahmad Dam, Mouhamed Baye Fall ak Baye Sall Dara. Maa ngi leen siyaare bu baax, di siyaare Sëriñ Moustapha Dieng, ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te ànd ak wér, di ñaan Yàlla suñu boroom ñu mën a dugg ci jotaay bi jënd see ak jàmm, insha Allahu rabbi.
Jërëjëf Sëriñ Bara Bey ci nuyoo bu am solo bi, yàlla na Yàlla nangu ñaan yi, barke Alxuraan. Sëñ Saliou, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Daam Jeng, ñoo ngi lay siyaar bu wér, di siyaare waa plateau bi ak waa baas bi, di baal ñëpp xaq te di leen baal xaq, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal ci daraja Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu.
Waaw kay, jërëjëf. Kon di leen jaajëfal ñëpp rek ci nuyoo yu am solo yi. Kon bu ko defee rek ñu bañ a guddal, dugg ci jotaay bi incha Allah. Xam naa fatwa lay nekk, waaye dañ koy ubbee rek benn mawdu boo xam ne sëñ Moustapha Ndaw moom moo ñu koy indil, partagé ko ak mbokk yi ngir ñu jëriñu ci. Kon bu ko defee ñu teewlu ko rek. Sëñ Moustapha Ndaw, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaarewaat bu baax, di fas yéene indi ndénkaan boo xam ne Sayxul Xadiim radiyallahu anhu moo ko dénkoon képp koo xam ne ab murit nga, képp koo xam ne ab jullit nga. Ndax Sayxul Xadiim buy dénk, du dénk ñi nga xam ne ñoo ko topp rek, waaye day dénk nit ñépp. Képp koo xam ne ab jullit nga, kon ndénkaan li ñeel na la. Mu doon ndénkaan loo xam ne lu am solo la, ndénkaan loo xam ne tamit bu nu ko bàyyee xel, insha Allahu taala, société bi mën naa defaruwaat bu baax a baax a baax, kër yi mën naa defaru, te gox bi mën naa defaru. Fi ñu koy ubbee nag mooy Seex Xadim nee na: alayka ya murid abdallahi fi kulli saatin bi taqwallahi. Yow murid bi, maa ngi lay dénk ragal Yàlla ci bépp waxtu, nga taqoog ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag, buñ ko waxee, du comme ni ngay ragalee sa moroomu nit, du comme ni nga koy ragalee di tiit, déedéet. Ragal Yàlla ci misaal, maanaam ñu ne pax mi ab jaanang ci bu rëy, jaan joo xam ne ku mat amut lugg, maanaam da ngay faatu. Ni ngay moytandikoo ba doo jege jaan ji ba mu lay màtt, nang ko def ragal Yàlla mu triplé ko, maanaam mu ëpp ko fuuf. Mooy loo xam ne bu li la sunu borom tere nga bañ koo jege. Misaal, mag mu nekk ci néegam, nekk ci weeru koor, ndoxang fa, gisut kenn, kenn nekkut fa, moom rek moo fa nekk ak sunu borom mi koy gis. Mu bàyyi xel na sunu borom mu ngi koy gis, mu am ak ragal sunu borom ba naanu ndox mi. Kon loolu bokk na ci ragal Yàlla. Ragal Yàlla dina tax lépp looy lijjanti ci àdduna mu sotti. Ragal Yàlla dana tax lépp loo dugg génn ca. Ndax nit ki bu ragal Yàlla ci li muy jaay wala li muy jënd wala li muy dund, dana dem ba nga xam ne lépp lu mu bëgg ci wërsëg dana ko am. Loolu suñu sëriñ sax dañu koy faral di wax. Kon in tattaqullaha yaj'al lakum furqaana wattaqillaha haysuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alxasana tamhuha wa xaaliqi nas bi xuluqil xasan. Mooy na ngeen ragal Yàlla foo leen mën di nekk. Kon nit ki bum ne maa ngi sama biir néeg rek, lu ma neex def, bu ma génnee si bit nag du ma def dara, déedéet. Boo duggoon ci mpax tëju, teewut sunu borom mu ngi lay gis. Kon ragal na Yàlla foo mën di nekk, nga xam ne da nga dem ba ragal Yàlla goog nekk sa xol. Kon na ngeen ragal Yàlla. Mu ne wa in aradta an takuna naajiya yawmal qiyaamati wa fawsan haawiya. Mu ne boo nammee mucc bis penc, mucc ak làq ak texee di, fa sallimil qalba wa faariqil bidaa wa laazimi sunnata wa tabi wara. Nee na bu fekkee namm ngaa mucc ci bis penc, te mus bis penc képp ku la koy yombalal mu ngi lay nax. Bis penc doonul bis boo xam ne day ñëw rek jàll, déedéet. Ndax sunu borom mu ngi koy wax ci Alquran, alqaaria, alqaariatu ma alqaaria, di ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko ndax yow sax comprendre nga, wa ma adraka ma alqaaria, ndax yow comprendre nga bis boobu. Yawma yakunu nnaasu kal faraasil mabsuus, bis bi nga xam ne nit ñi dañuy génn ci suuf mel ni ay luppa lupp. Wa takunul jibaalu kal ihnil manfuus, doj yi day mel ni loo sotti ndox, do comme doñu suuf boo xam ne da nga koy sotti ndox, ni muy ruusee noonu lay ruusee. Kon bis penc képp ku la koy yombalal, maanaam mu ngi lay nax. Yawma yafirru l maru min axiihi wa ummihi wa abihi, yawma laa yanfau maalun wala banun illa man atallah bi qalbi salim. Bis boo xam ne alal, doom, lenn mënu la faa jëriñ lu dul xol bu sell, xol boo xam ne xol bu mucc la ci xeetu iñaan, xeetu ngistal, xeetu jëw, xeetu rambaaj. Kon yowmal xiyaam lu mat a bàyyi xel la. Am na ñoo xam ne dañuy dund naan ah man daal naa def lu ma neex rek, bañ a bàyyi xel bis boobu. Kon yowmal xiyaam lu métti la, te it lu bëri ay règle la, ndax li ko daggee ci sunu maam Aadama ba ki mujj juddu tey ci àdduna, Yàlla dajale leen ci benn bërëb boo xam ne ñépp a fay daje. Kon nit ki fu muy nekk rek nay taxoo maanaam ragal Yàlla.
Nee na na nga musal sa xol, maanaam daal na nga seetal sa xol ci xeetu ngistal wala xeetu jëw wala xeetu iñaan. Ndax iñaan bu ñu ko waxee mooy Yàlla dafa tibb alal may ma, tibb di may Mouhamed Baye Fall, ma ne déedéet, Yàlla bu ko jox. Kon loolu mooy iñaan. Yàlla may na ba noppi yëkkati di may Mouhamed Baye Fall, ma ne ko déedéet, bu ko jox. Kon loolu iñaan, loolu la ñu tuddee iñaan, ndax Yàlla jox na la pare nga bañ mu jox keneen. Kon iñaan dafa doon loo xam ne day yàq jëfu doomu aadama bi. Ba ca des mooy ngeen teqali ko bidaa. Al bidaa hiya ar ra'yu aw il fi'li fi diini la aslu fi l kitab wala fi sunna wala fi ijma wala fi qiyaas. Maanaam bidaa daa doon loo xam ne mooy loo xam ne buñ ko waxee maanaam amut cosaan ci diine, mooy xalaat rek, xalaat bu rafet ni ko nit ñi defee. Amut ci téere alquran, indiwu ko, sunna indiwu ko. Bu dee ijmaa mooy boroom xam-xam yi waxu ci ba tey xiyaas. Kon bidaa baaxut, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi koy wax ci xadis: wa muhdasatul umuri fa inna kullu muhdasa bidaatun wa kullu bidaatun dalala. Kon bidaa mooy yoo xam ne dañ koo créer nii rek, mu doon loo xam ne rawatina suñ mbokk jigéen ñi, yenn saa yi nga gis koo xam ne borom këram dafa wàcc liggéey ci gàttal, muy tëñu bëccëg gi yëpp day toog tàllal tànkam, toog jàkkaarloog tàllal tànkam, du jóg, du dem, du sangu ji, du sangu, du def dara, du génn. Te loolu dafa bokk ci li nga xam ne bidaa la, ndax dañuy wax ne kii nga xam ne day tëñu mën naa sangu, waaye li ñu ko tere mooy laal yenn xeeti parfum yi wala laal sol yenn yër yoo xam dafay taaram day génn lool, waaye mën naa génn dem ci marché bi yëpp mën na ko. Kon bidaa nañ ko moytandiku, nañ takkook sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa man yuti Allaha wa rasulah. Dégg nga, mooy ñu topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam te bañ koo mooy. Ba ca des mooy wala tufaariqan zawil fadaili wala tusaaxiban zawi rasaili. Maanaam sëriñ bi mu ngi ñuy digal ñi ànd ak nit ñu baax ñi, ndax képp kuy ànd ak nit rek bu yàggee jikko jëm yor da nga ko yor. Ndax wax nañ ko, maanaam wax ma sa xarit ma wax la yow yaay kan. Kon nit ki ku muy àndal na ko seet. Fii ngay xam ne fii ngay gis koo xam ne nit ku baax la, xëy bis ànd ak booy yi tàmbalee taxawaalu, dem ba si yàgg mu tàmbalee sàcc feeraay, wala mu dem ba si yàgg mu tàmbalee dugg ci yeneen yoo xam ne xarit yaa ko ci dugal, te monte ku baax loolu. Kon nañuy teqali ko ñi nga xam ne dañuy yàqal. Maanaam kuy ànd da ngay seet àndandoo bu baax boo xam ne mën na laa defar, nga fexe ànd ak moom. Wala tasal mudaawiyan li aybika wala tutaalian uyuba gayrika. Maanaam bul dañ di saafara say ayib. Maanaam ayib yi nga amee da nga koy xool nga saafara ko, waaye ayibu jàmbur bu sa yoon nekk. Fii ngay gis ku yor kilo di lijjanti genn wàll liibaru jàmbur, naan diw de moom lam def, diw de moom nangam. Fekk yow yaa ngi dajale loo xam ne nii yaa ngi ko waroon a lijjanti, yaa ngi waroon a xool man li may jëw bari na wala li may iñaane nii bari na, nga fexe jikko jooju dañ ci yow. Kon loolu mooy ayib. Ndax tuuba liman saxalahu aybuhu an huyubi naas, texe ñeel na ki nga xam ne maanaam ay ayiba moo ko soxla wuy ay ayibu keneen. Wax na beneen ne saa boo nammee tudd ayibu jàmbur, kon na nga tudd say ayib. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax di jëw ak yenn saa yi ngi xam ne mën naa xëy jaamu Yàlla ba guddi, toog guddi jot mu laal basangam fas keneen nekk ci diw. Ay diw di lim sol sa marché ba, xanaa gisoo diw yére bi moom lim sol de solo na ko daaw. Yooyu yëpp lu mat a bàyyi xel la. Kon bul saab ko ayib keneen ku di yow. Wattane maa nahaka rabbuka yaysur alayka fi ma amraka. Na nga teet lépp lu la sa borom digal, kon def li nga xam ne maanaam na nga teet lépp loo xam ne sa borom tere na la ko, kon def li mu la digal, boobaa dana la yomb. Fa iza nahaytukum an ay shay'in fajtanibuhu wa iza amartukum bi amrin fatu minhu mastata'tum. Saa bu ñu leen teree mbir na ngeen ko bàyyi, waaye saa bu ñu leen digalee dara na ngeen ko def, ndax lépp lu ñu la teree nga bàyyi ko rek, maanaam def lu ñu la digal da lay yomb. Kon nit ki lépp luñ ko tere mu def ko, dana ci gis loo xam ne dana ko dal. Kon fa haasihi qalilatun lakinaha nafi'atun jiddan fara'i dimnaha. Lii daal lu néew la loo xam ne Serigne Touba moo ko jàngale, mu doon loo xam lu am njëriñ lool la, doon loo xam ne tamit wax dëgg Yàlla lu am njëriñ trop ci àdduna bi bu ñu ko doon dund. Kon daal nañ sàmmwanteeg Lim làmbu lépp waxtu wee gàtt rek, waaye kon dina gën a leer. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Moustapha Ndaw ci waxtaan wu am solo bi, ci ndénkaan loolu nga xamante ni indi na ko. Mu nekk ndénkaan loo xam ne sëriñ bi moom moo ko dénk. Ndénkaan la ni mu ko waxee, kon nekkul am murit la, am murit ci la jëm, mais képp kuy jullit, parce que sëriñ bi li muy digle, li muy tere, képp kuy jullit la ko digal, li muy tere képp kuy jullit la ko tere. Waaye dafa nekk ne murit moom xaas lay nekk ci moom, maanaam xusuusiya lay nekk ci moom. Kon ni mu ko waxee lu am solo la, nañ ko bàyyi xel, parce que daanaka ni mu ko waxee temps bi moo xaw a gàtt, waaye daanaka bëri na ay points yi yoo xam ne tudd na ko ci biir, boo xam ne bu ne rek day laaj ay détails yu baree baree bari, daanaka benn bu ne rek tomb boppam lay nekk. Waaye ñu ngi koy jaajëfal ci waxtaan wu am solo, di ñaan Yàlla yokk xam-xam bi te leeral sa xol, leeral sa dënn, yokk fa saxaabi barki Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon bu ko defee rek dañuy tënk. Daanaka mbir mi ni ko Cheikh Abdoulaye Ndiaye waxee, dafa am retard ci commencé, ci niñ ko bi ñuy commencé, te tamit daanaka li ci des dafa bari. Kon dañuy tënk rek ñëw ci laaj rek, bu ko defee ñu yemale foofu jotaay bi incha allah. Bu ko defee si Moustapha, maanaam balaa ngaa joxe kàddu gi, dañ lay laaj li ñuy tuddee ger. Ger mooy lan ak lan mooy àtteeb ger ci lislaam ak danger bi nga xamante ni am na ko ci société bi nga xamante ni moom mooy jànkuwante ak ger, ci tënk rek incha allah.
Jërëjëf sëñ Ahmad Dam ci laaj ba am solo boobu. Ger buñ ko waxee ci lislaam moom dafa aram. Ci misaal rek, maanaam ci gàttal, man ma def luñ ma war a daanee ci Sénégal, maanaam ma rey nit wala ma sàcc alal ñu war maa teg daan, ñu war maa tëj, àtte ma tëj ma. Man am naa alal, ma ñëw ci kii àtte, gisanteeg moom ci ab ruq, jox ko ci gàttal 500 000, ne ko bàyyil àtte bu mu sedd. Bu ko defee mu jël xaalis bi ngir lan li ma ko jox. Kon kooku jëmbat na ci man ak njubadi, jëmbat na ci man ak njubadi, ndax Yàlla sunu borom wax na ko ci alxuraan: sammaa'uuna lil kazibi akkaaluuna lis suxt, mooy ñi nga xam ne dañuy lekk ger. Kon ger kooku jëmbat na ci man ak njubadi, ndax njubadi googu mu jëmbat si man tey jii, maanaam da koy defaat keneen, ndax keneen bu ñëwaatee joxaat ko xaalis, loolu la koy defaat. Te képp koo xam ne tamit mu ngi dund ci société bi, maanaam moom am na problème. Ci gàttal rek, chauffeur boo xam ne day dawal, ni muy dawalee baaxut, police bi arrêté ko, war koo laaj, war koo teg ci yoon, mu ne ko ah saa bàyyi ma, damaa xaw a yàkkamti, mu téye ko, mu rocc 1000 francs jox ko, mu bàyyi ko mu dem. Loolu la ñuy tuddee ger. Te it kii dund ci société bi moom it mu ngi ci erreur, mu ngi ci danger, ndax tey jii yow mi nga xam ne dañ laa yëpp si ab oto, xamoon ni ñuy dawalee di la yóbbu, kee xamul ni muy dawalee, police bi jàpp ko, mu laaj ko xaalis mu jox ko, yow yaa ngi ne mukk sa biir oto ba, oto bi mën naa daw mbëkk rey képp koo xam ne yaa ngi woon ci biir oto ba. Kon société bi mën na, maanaam ger gi mën naa dem ba yàqal société bi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ne laana arrasi wal murtasi, laana arrasi wal murtasi, Yàlla sunu borom rëbb na ki ger ak ki nga xam ne moom lañ yëkkati ger gi di ko jox. Kon kii ger, ki yëkkati xaalisam di ko jox, yëpp rëbb nañ ko, te loolu moo bëri Sénégal lool, moo tax ñu war koo moytu ko baax a baax. Wallahu taala alam.
Sëñ Moustapha, tontu bi leer na lool, macha allah, comme ni nga ko leerale noonu. Kon ñun ñëpp ñoo ko déggandoo, xam nañu kon li ñuy tuddee ger baaxul ci diine, dañ koo araamal, waaye rawatina baaxul ci société parce que day daaneel économie, te loolu xam nañ ko. Kon ni mu ko leerale leer na nañ, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Sëñ Baara, dégg nga sëñ Moustapha ci question bi nga xam ne ñëw na ci, mais man damay laaj, ñun dañu nekk ci réew moo xamante ni état bi état laïque la, maanaam laïcité moo fi nekk, li ñuy tuddee ilmaniya wala almaniya, te ñun ay jullit lañu. Léegi kon est-ce que dañu mën a attewoo ci justice su Sénégal bi nga xam ne loi yi ci nekk du loi l'islam, mais ay nit ko xelaat teg ko? En tant que yow jullit, est-ce que da nga mën a attewu ci loi yooyu?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Daam, dama lay jaajëfal ci laaj bi bu baax a baax. Waaw, Sénégal nekkul état islamique, waaye état laïque la. Te état laïque buñ ko waxee mooy réew moo xam ne àttewoo woon ci lislaam. Te booy xool Sénégal du réew moo xam ne ñu ngi àttewoo ci lislaam. Te loolu dara warulu ko, mooy ñoo xam ne maanaam ñoo teg seen xalaati bopp, muy benn constitution boo xam ne ñoo teg seen xalaati bopp, maanaam di ko àttewoo.
Te loolu nag maanaam ki nga xam ne ab jullit la, maanaam su li Yàlla wax ci Alxuraan ne wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun ak wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun, ne maanaam ku àttewul ci lislaam ab yéefar nga, waxaat ne ku àttewul ci lislaam ab faasix nga. Te boo xoolee loolu maanaam ñun ay jullit lañ, te réew mi nekkul réewum état islamique waaye état laïque la. Te ñun kon bu boobaa xëy na jullit bi mën na lu tax xalaat loolu ndax aaye boobu Yàlla wax, mais ñun bu boobaa dinañ mën a àttewoo ci àtte yooyu, ndax boobaa loolu day nekk daruri boo xam ne danañu ko man. Te boobaa ni ñuy def mooy yow mi nga xam ne maanaam dañ laa tooñ, kon bu boobaa nga ne kat Yàlla suñu borom moo wax ne maanaam déedéet, képp ku àttewul ci lislaam maanaam ab kéefër nga. Te kon boobaa ne nekk daruri yi, kon boobaa mën ngaa dem ñu àtte la, mais boobaa lu ngay dëggal sa xol mooy soo demee sa justice ba maanaam da ngay dëggal sa xol ne maanaam àtte bi daal maanaam du àtte boo xam ne mooy wéy, liy wéy daal mooy Alxuraan, mais da ngay gëm ne rek maanaam li nekkul loo xam ne day wéy. Li ngay dëggal sa xol mooy nga gëm ne àtte bi dëgg mooy àtte Alxuraan, loolu ngay dëggal sa xol. Mais booy xool état laïque bi, booy xool daanaka booy xoolee lu mu yàq ci société bi dafa bari lool. Boo xoolee gis nga rey yi mooy dee yu amoon fan yi ci gannaaw, gis nga fi ay bakkan yoo xam ne faat na leen. Te su fekkoon ne dañuy réew mi ñu ngi doxal état islamique, booba mën naa bañ a nekk, ndax su Yàlla suñu borom ne ku sàcc ñu dagg sa loxo, wala mu ne ku njaaloo lan laa war a rey, loola doxaluñu ko, ñuy doxal ay àtte yoo xam ne maanaam ay xalaat doo nga ko rek. Kon boobaa moo tax yàqute gi di bëri ci société bi. Wallahu taala alam.
Sëñ Baara, tontu bi leer na loolu, macha Allah. Kon ñun jullit ñi nekk Sénégal am nañ droit àttewu ci justice su Sénégal, mais ci sart ñu bañ a gëm ne mooy àtte bi jub. Benn àtte rek mooy bu jub, mooy bi wér, te mooy ki bind nit ñi, xam seen situation, xam seen lépp, ki ko teg réglementé ko, kooku mooy borom bi subhanahu wa taala. Waaye danañ ci mën a àttewu ci comme ni mu ko leeralee. Kon loolu dégg nañ ko. Léegi dafa am li ñuy tuddee jëw. Jëw dafa mel ni dañ koo woyofal, te mel na ni am na danger bu ci nekk daal, wala maanaam dafa dagan. Sëñ Saliou Dramé, jëw la mooy àtte bi lislaam ci jëw?
Waaw sëñ Daam, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax ci laaj bu am solo boobu. Li ñuy wax jëw ci jamono ji dafa mel ni loo xam ne dafa dagan, nga xam ne nit ñi dañ koo yombal di ko def chaque jour. Te jëw de ci lislaam lu xaraama xaraam. Jëw buñ ko waxee mooy nga wax ci nit loo xam ne ba nga koy wax nekku fa, te la nga wax dëgg la, dëgg la de, waaye ba nga koy wax nekku fa, kooku loolu la ñuy tuddee jëw. Kon bu fekkee la nga wax maanaam du dëgg te ba nga koy wax nekku fa, yaa ngi boole ñaari bàkkaar, bàkkaaru fen ak bàkkaaru jëw. Te ku ci nekk jàng na Jawharu Nafis la sëñ Tuubaa wax ci fen. Kon daal buñ ko defee jëw lu xaraam la, comme ni ki alquran di waxee ne na yuhibbu ahadukum ay yaakula laxma aqihi mayyitan kon fa karihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwaabu rahim. Nee na jëw de dafa mel ni ngay lekk sa moroomu maanaam jullit boo xam ne dafa dee, ngay lekk aw méddam. Ku ci nekk xam na ne bëgguta lekk am morom, te kon képp kuy jëw na nga jàpp ne yow yaa ngi mel ni kuy lekk say morom. Kon ñu xool ne am na lu ñuy wax dëmm, boo xoolee dëmm ñu ne mooy lekk nit, kon kuy jëw yaa ngi yow ab dëmm, ndax alxuraan a ko wax. Ba léegi boo demee ci hadis, ci téereb hadis boobu di Buxiyatu Muslim, kenn sikk sàkkalut ak wérlu hadisam, sallallahu alayhi wa sallam di wax ne iyaakum wal xiibata fa inna al xiibata ashad min as-sina inna ar-rajula qad yasni wa yatuubu fa yatuubu llahu alayhi wa anna saahiba al xiibata laa yaxfiru llahu taala lahu hatta yaxfir lahu saahibuhu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na mu ngi leen di wëttalikoo jëw, ndax jëw de moo gën tar njaalo. Mbokk yi, ñu xam ne képp ku njaalo te am soxna dañ lay rey, soo amul soxna dañ lay caw 100 yar. 100 yar yooyu mën nga ci faatu. Te njaalo moom ñu wax jëw ko gën a dansé, te jëw kat ci benn wax doo nga koy wax, benn baat gën a dansé jëf joo xam ne ci ay diir nga koy jëf. Kon daal bu ko defee nañ wët ni ko jëw te xam dansé bi ci nekk. Téere boobu ñuy tuddee Tasawudu Shubaan, Tasawudu Subaan, ci mujj ga Sëriñ Tuubaa ngi di wax ne inna alladi alxiibata qad yastamiu yusaariku alqaa'ilu fi ma yasmau.
Nee na bu leen jàpp ne kii jëw dong moo am bàkkaar, waaye kii jëw ak ka koy déglu, yéen ñaar yéen a bokk ci bàkkaar bi. Ndax nit ku wér ànd ak xelam du wax te kenn dégluwu ko. Kon képp kuy jëw, yaa ka koy déglu yéen a ci bokk. Kon ñu xam ne jëw nag moom du da ngay wax ci nit ki lu rëy, déedéet. Loo wax ci moom lu mu tuuti tuuti tuuti, jëw lañ koy tuddee. Ndax kenn ci soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Jawharu Nafis, Sëñ Tuubaa di ko nettali, benn jigéen da ko romboon sol jël malaan yi gudd gudd, mu ne ah, kii de moom ay malaanam gudd na lool. Yonent bi daal di ko wax ne ko wëccul. Ba mu wëccoo, ab dogu ndawal daal di génn ci moom. Mu daal di giñ ne moom Yonent bi daal di giñ de ne dogu ndawal bii de bu reesoon sa biir bii mënulaa tee dugg sawara. Nga xam ne kii maanaam kook dane malaan gi gudd na, maanaam jëlee fa ab dogu ndawal boo xam ne su jàlloon ci biiram sawara la jëm. Kon rawatina nag ngay tudd lu ëpp malaan. Wallahu taala alam.
Jërëjëf Sëriñ Saliou Dramé ci tontu bu am solo boobu. Kon sëñ Mohamed, dégg nga li mu wax ci jëw, mel na ni kon dañ ko woyofal, rawatina fi mujjee jigéen guy dox, Sayyidatuna Aïcha ne malaana mi gudd na wala yére bi gudd na, te fii moom li ñuy lijjante fa bari. Da ngay gis kuy xëy ko wàcc ñu naan kii moom xaalisam bi fu mu ko jëlee, kii temps yi day solo solo ko summi di lijjanti yeneen, te lii yaakaar naa lu woyof la. Kon day mel ni am na danger bu rëy boo xam ne mu ngi ci nekk, mais dañ ko woyofal ci ni sëñ Saliou waxee, te noonu effectivement noonu la demee.
Macha Allah, Serigne Dame, ci question yi am na solo, répondre yi tamit am na solo, waaye man li ma ci gën a intéressé mooy question bi nga laaj Moustapha Ndaw, muy wàllum ger. Nga xam ne jàngat bi ma ci am dafa dem ba suñ kilifa diine yi sax, pour nga jot ci ni nga ci war a jotee, faaw nga génn xaalis joxe. Te kon yaakaar ci moom Yàlla, buñ demee ba koy joxe xaalis ngir jot ko, kon ñun war nañoo seetaat suñu bopp bu baax. Da ngay gis koo xam ne day ñëw ci sëriñ, toog fi ay fan du ko gis, nga gis kee jóge fee yor xaalisam dikk jox ko ñu jàllale ko. Te amaana kay rang ca sëriñ ba di ko xaar, kooko mbiri Yàlla moo ko fi tax a jóg. Amaana ka dikk di jox sëriñ bi xaalis ban may ko mu jàll, amaana kooku maanaam mbiri àdduna moo ko tax a jóg. Kon loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax. Am na beneen bu mu wax tamit bu am solo. Dafa dem ba ci ñi nga xamante ni ñoom lañ dénk kaaraange réew mi, muy wàllu police wala gendarme. Léegi da ngay gis benn chauffeur boo xamante ni comme classe Mamour Ndiaye gi, léegi dañ leen nangu seen permis. Léegi bu ñu leen nangu seen permis, automatiquement moom dañuy dem seeti benn gendarme wala police, ñu bindal leen attestation, mooy dinañ ci mën a daw carrément. Ndax benn cas dañ cee dal, ma fekk ko, mooy sama yoon muy mujjee jóge Thiès. Waa ji bi mu yégee ba ci APS bi, dafa gaare atom bi dem ci gendarme yi, gendarme yi bindal ko attestation, mu yëkkati xaalis jox ko. Bi ñu dikkee bay dugg Tuubaa, police yi kar ko, xamalum ca teg, su ma ko teeloon a gis maanaam du ma jàpp. Kon buñ seetloo sog yu bari yuy am ci loolu lay jóge, mooy nit koo xamante ay peesam mënut, mu dem seet benn gendarme wala benn police mu bindal ko attestation, nga xam ne ku ko jàpp tey jii attestation bi rek lay wane, ñu jàllale ko. Mujj gi police bi, waa ji dafa woo gendarmerie bi jox ko police bi, gendarme bi wax bay bëgg a dee, police bi bañ ni maanaam du ko jox. Te waa ji la mu wax mooy su ma ko teeloon a gis du ma jàpp. Tey jii fekkoon maanaam police bi da gisu ko, police bi arrêté ko mu bañ, police bi di ko dàq. Léegi ñun moom suñ bakkan mi ngi ci xott nen. Kon ger gi daal bari na lool, bari na lool. Li Sëñ Sambay doon wax nag naan ñi nga xamante ni ñooy docteur yi, maanaam suñ feebaree malaati fu ñu jëm, xanaa toog xaar dee. Loolu nag moo fi am. Gendarme yi ak police yi, ñi nga xamante ni ñoo ñu war a orienté waññ fi ñuy jaar, su fekkee ñun ñoom ñoo dem bay def ak njun njaat, kon ñun askan wi xawma fu ñu jëm. Xam naa jàngat boobu laa amoon ci boo xamante dinaa ko ci def, parce que dafa doon question boo xam ne dafa am solo lool lool lool, muy wàllu ger. Bari na nag ci fànn yi, day dem ba ci diine ji, dem ba ci àdduna. Kon daal question bi am na solo lool, macha Allah.
Jërëjëf sëñ Mohamed, dafa mel ni kon dafa ñëw ci danger bi mu am ci société bi, kon dafa dolli ci li si Moustapha doon wax. Kon nañ ko bàyyi xel, mooy kon danger la bu rëy ci société bi xam ne ñoom ñoo ngi dund ger comme ni nga ko tuddee. Daanaka temps bi moo gàtt rek, waaye kon dina ci gën a mën a xuus lu bare bari. Kon dañuy tëjee ci sëñ Cheikh Abdou rek ci question bu gàtt rek, ci ndax waxtu wi jot na pour ñu mën a julli ji. Jigéen ba xam am na droit, xam nga jamono ji da ngay gis jigéen gu solu wala solu ba pare sax ñëw tàgg sa borom kër, wala ñu yëgal la ceet Nga ne man moom ceetu sànga mënuma faa ñàkk dem, boo ma bàyyee damay dem, boo ma bàyyee damay dem. Ndax jigéen am na sañ-sañu génn ci kër borom këram di dem te borom këram jox ko ci ndigal? Ndax ba xam lislaam may na loolu?
Waaw, alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf si Ahmad Dam si laaj ba am solo boobu. Jigéen génn këram te tàggut borom këram, wala mu tàggoo ñi ñàkk koo bàyyi, mu daal di génn daal di dem. Ñëw sa borom kër no ko damaa bëgg dem xew sàngam, loolu tàggoo, loolu yëgal la. Te loolu bi maanaam ndax Yàlla subhaanahu wa taala dane wa qarna fi buyutikunna, maam jigéen ñi dama leen toggloo seenu nekk jëkkër. Waaw, ndax loolu bi maanaam jigéen bu ko defee daa am rëbbu meraw Yàlla subhaanahu wa taala moo xamante ne mënees na nga fekk ak rëbbum Yàlla. Waaw, ndax mu yéen salaatu anni sa abu hadis na ida xarajat mar'atu min bayti wa zawjuha kaari'at li salika la'anahu kullu malaika fi thamai wa kullu shay'in marada alay ghayri jinni wal insi hatta yarja. Mu ne bi maanaam bu fekkee jigéen daa génn këram te tàggul borom këram, Yàlla subhaanahu wa taala da ngay rëbb ak lépp loo xamante ni romb na ko si yoon bi, moo xam muy miir yi, suuf si, garab yi, malaaka yi itam dañ koy rëbb di ko ñaanal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax loolu fekkee bàyyiwul ko, mën naay dem ba jural ko ëllëg yooma xam faatoo, Yàlla subhaanahu wa taala daal di ko mbugal. Mu nekk loo xamante ne lu bari jamono ji ñu toll la, te lu jara moytu na ko la, lu jara moytu na ko si jamono ji ñu toll, lu jara moytu na ko. Ndax lan mooy rëbbu Yàlla? Mooy nga sëri yërmande Yàlla, sëri yërmande Yàlla. Ndax bu fekkee sëri aala sax day wax ne bu fekkee jigéen ji day génn lu bare bari te du tàggu borom këram, kooku bi maanaam dépasse wàcc na la, kooku dépasse da lay wàcc. Waaw, kooku dépasse wàcc na la. Iza sallat mar'atu xamsaha wa zaamat sa'raha wa adanat farjaha qila laha adxuli janna min abwaabil janna, min ayyi abwaabil janna saat. Mu ne bu fekkee bi maanaam jigéen ji bi maanaam daa julli waxtu juróom yi, mooy waxtu juróom yi ñin miin, tàkkusaan, tisbaar, saa bu waxtu julli jote mu daal di ko julli, bi maanaam topp ndigalu borom këram, lu mu ko digal mu daal di ko def, bi maanaam sàmm boppam ba bañ a jaxasoo jigéen judut góor gi gudut borom këram. Kooku bi maanaam bu fekkee mu ngi def loolu lépp boolante ko topp ndigalu borom këram, kooku faatu kese moo koy tee dugg àjjana. Kon lan mooy safaan bi? Mooy koo xamante ne topp ndigalu borom këram, donte muy julli di woor sax, kooku bi maanaam bu faatoo Yàlla subhaanahu wa taala mën naa la ko. Wallahu a'lamu sawaba.
Jërëjëf sëñ Cheikh Abdou ci tontu bi. Kon leer na, kon daal leer na ne jigéen gi génn ci këram te tàggul borom këram wala tàggu na ko te bàyyiwu ko, kooku nekkul ci sécurité. Jamono jooju bu ko dee daboon, maanaam wala iyaasu billah, sawar la gën a jege ci aljana. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Kon danger bu rëy moom moo ci am. Kon sëñ Cheikh Abdou, ñu ngi lay jaajëfal ci tontu bi, di jaajëfal sëñ Saliou Dramé, sëñ Baara, sëñ Moustapha Ndaw ci mawdon bi, ak sëñ Mouhamed Baye Fall ci commentaire yu am solo yi. Kon di wax na rek daanaka waxtu affaire bi moo gàtt, muy temps bi, parce que dafa am yu bëri yu war a ñëw, waaye li fi jot a jàll te ngeen leeral ko ci question yi, yaakaar naa ne ñëpp war nañ cee mën a jëriñu. Kon ñu ngi leen jaajëfal di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ok, jërë ngeen jëf, macha Allah, sëriñ Mouhamad Dame Dieng ak waa plateau bi ñi nga dalaloon ci plateau bi, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, xam-xam feeñ na bu baax a baax. Xam naa li ci xaw a métti daal mooy mel ne mbokk yi dégluwuñ ko bu baax a baax, waaye indi ngeen fi yu am solo. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di ñaan suñu boroom dolli seen xam-xam te barkeel ko, barke Cheikhul Khadim. Su ko defee mu mel ne programme bi des na ba tey. Ñi nga xam ne ñoo yore wàllu organisation bi, ñu dimbale ñu ci xale yi ñu toog te déglu, mag ñi tamit ñu toog te déglu. Waa daara Ihya Ulumuddin war nañoo joxe cadeau, waa daarul Quran war nañoo joxe cadeau, waa daara Serigne Fallou Samb war nañoo joxe cadeau, ak soxna Aminata Guèye wala Gaye ak soxna Astou Ba, ñoom it dañoo war a joxe cadeau. Groupe ñoom sa ñoom faamalool, ñoom it dañoo war a joxe cadeau. Su ko defee am na ay anachid yoo xam ne war naa jàll.